Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo Feeling Dakar TV, dalee nag jàmm seen actualité du jour. Ñu daal di koy doore ak Viviane Chidid Ndour mi nga xamante ni rek ginnaaw coow li nga xamante ni daal nay bëri loolu tem ci kawam, mu mel ni nag coow loolu yëngalu ko benn yoon, ndax ñu ngi gis moom Viviane nag mu dellu ci ay 14 ans, daal di sol ab crop top bu rafet loolu boole ko ak balage. Moom Viviane nag ci kaw seenam ma ngi fay amal li nga xamante ni moo di lëmbal bu saf sap, day lëmbal sax ba daal di egg ba ci suuf. Mu mel ni nag Viviane daal dinay rek wanewaat ni moom xale la, ndax itamit kenn mënul xool ci kanamam mbaa nga xool ci yaramam que ni moom rek mag la, dafay rek di craquer waale le monde. Lii nag mu nekk mbir moo xamante ni moom la ñu seetlu ni ki démb ca soirée bi nga xamante ni daan na koy tudd. Mu mel nag Viviane tàmm nañ ci moom muy daal di créer li nga xamante ni moo di buzz. Gis nañ également mu nekk nit bu splendide ba pare daal di rek jonge jonge gi nag ñu ngi koy xool ni ki démb ca vidéo bi nga xamante ne mi ngi wër la toile di rek wane ni kii di Viviane rek di yaayu Philippe Ndour ak ki nga xamante ne moo di Zeyna Ndour. Wane na ni nag xale yi duñ ko yóbbee benn yoon. Ba tey tamit ñu desandi ci moom Viviane, ndax tamit ci soirée boobu seetlu nañ fa ki nga xamante ni rek moo di Adja Diallo. Adja Diallo nag ginnaaw bi nga xamante ne daal dinay teew ci soirée Viviane boobu, daal dina koy rek sotti xaalis bu bëree bëree bëri loolu ñuy daal di koy seetlu. Moom tamit mu sol robe bu rafet loolu taxaw nag janook ki nga xamante ni rek moo di la reine du Jolof Band di Viviane Chidid Ndour, mu koy tàgg di ko way way ba sax dara di koy rek fental ab way. Ginnaaw bi nga xamante ne fental na ko ab way, Adja Diallo nag daal dina koy rek tuur xaalis bu bëri lool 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 sax. Ñu jàll ci leneen li ñu war a waxtaane muy Mia Guissé. Ginnaaw bi nga xamante ni Kheucha daal dina koy daral ci émission boobu mu yem foofu ca 2STV di 11 13, moom nag Mia Guissé daal dinay dellu si waat ci critique yi nga xamante ne ñu ngi ko koy critiquer ginnaaw bi nga xamante ne daal dinay amal ab divorce moom ak jëkkëram jooju. Nag moom depuis lors nag gis nañu ni moom Mia Guissé ay tenues yi nga xamante ne mi ngi koy faral di sol nekk na ay tenues yu extravagante, maanaam tenues yu sexy lool lay seetlu ci moom Mia Guissé. Ginnaaw ci loolu nag critique yi daal dinay bëri loolu jëmale ko ci jëmmam jooju di Mia Guissé. Ginnaaw démb nag bi nga xamante ne Kheucha daal dina koy dalal ci émission boobu di 11 13 boobu mu yamal foofu ca diwaan 2STV, moom nag Mia Guissé dellu si waat na ci yooyu les critique ci ay tenue wam. Mu xam le ni nag moom nag certes nag ab star la, certes ab artiste la, waaye tamit day rek daal di nangu li nga xamante ni moo di critique yi, ndax tamit nag les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Moom Mia Guissé mu ne comprendre na ñi nga xamante ni ñi ngi daal di koy critiquer, comprendre na également détails yi nga xamante ni mi ngi koy amal, waaye tamit mi nga xam ne ni nangu na képp koo xamante ne rek ab fansam nga daal di koy critiquer su fekkee ni daal dinay jàdd yoon, waaye nag critique yi nañ ko def par modération. Mu ne kaddu yoo xamante ni daal dinay jógee ci artiste boobule di Mia Guissé borom lonkontina. Ñu jàll si leneen, mu nekk coow li dox ci diggante Sidi Diop ak Wally Ballago Seck, ndax nag kii di Sidath Thioune ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañ koy dalal foofu ca Dakar Live, daal dinañ yëkkati ay kàddu tamit jëmale ko ci mbir moomule. Mu xam ne ni nag coow li tamit jarul muy egg fenn. Li ko waral nag wala boog ñiy jaxase mooy fans Wally Seck yi ak ñi nga xamante ne ñooy Sidi Diop, ñoom ñoo nekk di jaxase. Muy tamit yeddaat ñaar ñooñu le, ñaari artistes yooyu. Muy xam ne ne bu ñu tombé ci yooyu les pièges yi nga xamante ni fans si Sidi Diop ak fans Wally yi daal dinañ koy créer, dañoo war a rek daal di garder de très bons rapports. Mu nekk kàddu yoo xamante ni Sidath nekk animateur moo ko rek daal di yëkkati. Moom nag kenn dootu ko présenté ci wàllum showbiz, lépp loo xamante ni wax na ko ci rek nekk na mbir moo xamante ni daal dina koy xam loolu. Mu xam ne ni ba tey Sidi Diop ak ki nga xamante ni mooy Wally Ballago Seck dañoo war a nekk ay frère, te sax ay frère lañu, te tamit ñu def li nga xamante ni mooy show bi seen maam, maanaam ni ñu def ko ci anam bu mu gën a rafetee, ndax nag yàgg nañu seetlu ci milieu showbiz clashante bi bëri lool, waaye tamit buñ demee ba ak bañante di ci am nekkul loo xamante daal dina koy jar. Mu ne kàddu yoo xamante ni moom Sidath Thioune moo ko daal di yëkkati. Mu daal di demaat dal ci kaw ki nga xamante ni moo di Thiat Seck, ndax moom moomu la daal dinay génn xam le ni Wally Seck daf ko rek daal di may oto, oto bu yàqu la ko rek daal di may. Mu yëkkati woon ay kàddu nag yu ñagas daal di koy teg ci jëmm jooju di Wally Ballago Seck, waaye nag kii di Sidath nekk animateur daal dina koy rek tegaat ci place am, xamal ko ni nit bu la defaree teraanga danga ko koy rek daal di nangul. Ñu jàll ci actualité politique bi nga xamante ni Bouba Ndour daal dinay toog foofu ca jàkkaarloo gannaaw bi nga xamante ni rek daal nañu yëkkatiwaat mbirum Ndiaga Diouf bi nga xamante ni dox na ci diggante Ndiaga Diouf ak ki nga xamante ni rek.
Moo di Barthélémy Dias. Barthélémy Dias nag, ginnaaw bi nga xamante ni daal dinay rek tiire ci kaw Ndiaga Diouf ba mu jot a ñàkk bakkanam, mbir moomu daal dinañ ko yëkkatiwaat. Waaye tamit kii di Bouba Ndour yëkkati na ci ay kàddu foofu ca jàkkaarloo, ginnaaw bi nga xamante ne ñi ngi rek di wax ka ni ginnaaw ñi ngi naan nag diggante Barthélémy Dias ak pouvoir gi wala boog nguur gi mën nañ ko ci rek daal di tëj, daal di koy dugal ci nungu siin. Waaye nag kii di Bouba Ndour ba mu génn nag xamle na ni histoire boobu nag wala coow loolu rek dellu suñu ginnaaw, ndax tamit nag nekk na wala boo xalaatul benn yoon diggante kii di Barthélémy Dias ak nguur gi daal di nekk mbir moo xamante ne ab guerre la. Mu nekk kàddu yoo xam ne daal dinay jógee ci moom moomu le nag di Bouba Ndour. Thiat Seck, ginnaaw bi nga xamante ne daal dinay teew ca seen Sidi Diop ba, dafa rek daal di yëkkati ay kàddu comme quoi que Sidi Diop may ma oto bu baax. Mu mel ni nag dafay dikkaat ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko, xam le ni kii di Wally Ballago Seck mayu ko li nga xamante ni moo di oto bu baax. Mu dem nag ca seen Sidi Diop ba di fa rek ñaan Sidi Diop li nga xamante ni rek moo di ab oto. Mu nekk nag coow lu yëkkatikuwaat ba sax ki nga xamante ni moo di Adji Mass daal di ci nag yëkkati ay kàddu ci cas bu bees bi nga xamante daal nañ koy amal foofu ca Sénégal 7. Moom Adji Mass nag mi ngi fàttali ni fan yi ñu weesu kii di Wally Ballago Seck daal dinay rek lancé ay pic ki nga xamante ni moo di Sidi Diop. Ci loolu nag ci la rek kii di Thiat Seck daal di profité occasionné wu daal di dem ca seen Sidi Diop di yëkkati waat ay kàddu, di daal di koy rek xamal ni damaa bëgg nga may ma oto bu baax, comme que kii de Wally Ballago Seck mayu ko oto bu baax. Kii di Adji Mass nag nee na dafa jàpp ne kii di Thiat Seck day peer, maanaam bopp bi nekkul carrément si moom. Ba tey tamit coow li daal di samp loolu ci Wally Ballago Seck, ndax ab tournée boo xamante ni rek kii di Keba Seck nekk bàyyi ci Wally Ballago Seck daal dinay rek dem ab tournée européenne, daal di tase nag ak ki nga xamante ne moo di Boucher Ketchup. Boucher Ketchup nag ku ko xam xam nag ni dafa aay loolu ci ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck. Ginnaaw bu mu fa tasee ak ñoom nag ba daal leen di reetaan loo comme toujours, moom Boucher Ketchup dafa xam le ni kii di Keba Seck bokkul Faramaren wala boo bokkul fi nga xamante ni moo di Faramaren, xëy na Faranduureen la bokk wala Faranjuufeen. Mu nekk kàddu yoo xamante ni Boucher Ketchup moo ko yëkkati, ndax xam le ne ni kii di Keba Seck niveau dafa dépassé li nga xamante ni moo di Faramaren. Mu nekk kàddu yoo xamante nag Boucher Ketchup moo ko daal di yëkkati foofu ca tournée européen bi nga xamante ni kii di Keba Seck nekk wayjur bu góor ci Wally Ballago Seck moo koy daal di def. Ñu daal di koy rek ndar keppe ak kawteef bi nga xamante ni rek ma ngay xew fay ca diwaanu Richard Toll, ndax ab xale bu jigéen bu am bu ay atam toll ci 21 at, moom nag mënul gëm ni daal dinay am doom, ba tax nag ba xale ban ba mu juddoo ba mu 2 fan ca la ko rek daal di xoj ba mu dee. Loolu daal di camoufler li nga xamante ni nag moo di crime boobu. Waaye nag ca la rek daal di demee fa nga xamante ni rek moo di ca personnel de santé bi wala boog centre de santé bi nga xamante ni ma nga nekk foofu ca diwaanu Richard Toll, di jéem a rek nëbb li nga xamante ni mooy rey gu mu rey doomam jooju. Waaye tamit aucun crime n'est parfait, moo tax nag mbir moomu rek daal di nay feeñ ba daal di këppwaat ci kaw. Jamono ji nag brigade bu Richard Toll daal di nañ koy rek démasqué, ba tax na sax ñu ngi ci loxo yoon jamono ji. Mbokk yi, loolu la ñuy indiloon ci ay actualité, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ak yeneen actualité. Jërë ngeen jëf.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seet ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-onde bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li leen neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88 su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport.